Ngir falu buur. Gëm naa te maa ngi dëggal ni xelum Yàlla a ngi ci man ndaxte moo ma fal. Bi may jot Krista ci sama dund laa jotaale ci dundu Yàlla te barkelam bare na ci sama dund. Ndax daf ma fal, maa ngi dëggal ni lu sell lim ma sotti moo may jox xam-xam. Maa ngi damb bépp ñàkk xam ci sama dund ci turu Yeesu. Maa ngi yàq lépp lu dul jàmmu Krista ci sama dund. Maa ngi yàq bépp mbugal bu dul mbugalu Krista ci sama dund ci turu Yeesu. Ak xelu Yeesu Krista maa ngi yëgle sama feex ngir nguuru ak Krista fii ci suuf. Fépp fu ma mënti dem, maa ngi dëggal ni ci sama teewaay jàmm yi damm nañ, ci sama teewaay mbugal yi dañ nañ. Ci sama teewaay jàngoro yi wër nañ, ñi ñu tëj génn nañ, xol yi tane nañ, te néew doole yi seen néew doole dina leen xettali ci turu Yeesu. Du ci kàttanu nit, du ci doole nit, waaye ci xel mu sell mi la loolu lépp di amee ci turu Yeesu. Ci sama teewaay mbégte Boroom mi ngi tasaaroo, barkelam ngi tasaaroo itam, te xeet yi di gis tàkkaayu rafetaayu ndamu xibaaru kàddu Yeesu Krista. Ak ngëm maa ngi dëggal ni faluwaayam ci man am na solo ci turu Yeesu. Kàddu gam bi di génn ci sama gémmiñ moo sell, te maa ngi dëggal ni may baat mu sell mi ngi ñi di topp ci man ci turu Yeesu. Maa ngi nguuru léegi fii ci suuf ak Krista. Amiin.